Justement ci noonu, xam nga suñu papa Ahmed Khalifa Niass moom ci débat bi la bokk. Maa ngi koy wax bi may tàmbalee, il est en visioconférence, donc xam naa moom tamit dinañ ko bàyyi mu wax ci koor bi ñu war a koor ëllëg incha Allah. Toujours encore ñu ngi gis Sénégal noonu lay demee, tey dañuy woor, suba ñeneen ñi woor, mënaguñu am consensus boobu ba tey. Alors moom naka la jàngatee justement, papa ñu ngi la koy laaj, naka nga jàngatee situation bi Sénégal di vivre?
Waaw, Sénégal day dafay réew moo xam ne dañuy bëri ay contradiction. Contradiction bi nag bi ci gën a am solo mooy diine l'islam dafa am référence, te bi ci gën a am solo mooy référence géographique. Looloo tax kuy julli mënuloo jublu fa la neex, waaye da ngay jublu Màkka. Boo demee ba Màkka it ak koo mën a doon, da ngay julli ci gannaaw ilimaani Màkka. Kon nag dana leer ne koor ci Màkka lañ ko njëkk a santaane, ndax Yàlla moo wax ci alxuraan ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko na nga waar waa Màkka ak li ko wër. Waaw, li ko wër boobu nag ñu déggoo ko dëkki lislaam yi nga xam ne ñoom dañoo aju ci Màkka. Waaw, mu ne lu tunzira ummal qura wa man xawlaha. Kon nag ñun ilimaani Màkka amuñ sañ-sañu diingat ko, maanaam contre ko. Kon su fekkee ne moom dafa wax ne weer wi wér na ci moom, dafay woor, ñam koy sant ñun ca dañoo war a santoo loola doxal ko. Waaw, lislaam nag du noo ko gisee, waaye noo ko doxalee la. Waaw, doxalin nag am na lu mu laaj. Looloo tax tey bu nit génnee àddina, buñ koy suul fokk dañuy jël bopp bi tëral ko, wal jël kanam gi mu jublu Màkka. Waaw, kon nag ku dee jublu Màkka, kuy julli jublu Màkka, waaye kuy woor doo déglu Màkka, loolu dafay indi gàll goose. Waaw, man de wax dëgg Yàlla oor naa tey ci àjjuma ji ànd ak Màkka, santaane naa it képp koo xam ne dégg lii ma doy doy na ko mu woor te Yàlla rekk tax. Waxuma nag nit woor te amet ña sax wala ku dul amet ña sax. Waaw, Yàlla moom rek moo ñu tax a woor, moo ñu ko sant.
D'accord, alors sëñ bi Niass.
Waaw, te koor gu mag gi it mooy tëdd ci bàmmeel.
Sëñ bi Niass.
Ku tëdd ci bàmmeel dootoo añ, dootoo reer, dootoo ndékki.
Mën naa xam lan moo tax Sénégal ba léegi mënuñu am consensus, donte am na ab commission nationale boo xamante ne ni mooy saytu lu jëm ci wàllu weer wi?
Soxna si, bu dee mën nga yokk sa baat tuuti.
Waaw, ma ni lan moo tax boobu ba léegi Sénégal am na commission nationale buy saytu wàllu weer wi, waaye ba léegi mënuñu ko am déggoo ci jullitu Sénégal yépp ngir ñuy woorandoo ci même jour?
Non, xam nga commission autoproclamée kooku buñ ko waxee ne commission nationale la, c'est pas vrai. Commission autoproclamée la, li ñuy wax ñoom rek ñoo koy wax, te leeraloon naa ko ay yoon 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 ci côté boobu. Waaw, am na it, xam naa ne am na ay subventions yu ñuy jot ak ay 4x4 yu ñuy joxe pour ñuy séntu weer weeg yooyu, mais man waxuma loolu, man sama ju diggante ak suñu borom wax. Ne ñëpp ci moom la jógee, ci moom la ñuy dellu. Waaye Yàlla dafa ne Daf ñoo sant lii ñu ak Màkka. Waaw, même yonent sallallahu alayhi wa sallam sax nga xam ne moom la yónni, ba mu demee Medina, moom buy julli Màkka lay jublu. Ba mu génnee àddina, moom ñam nekkalit, ñoom it dañ leen def, dañu jël suule leen noo xam ne dañuy jàkkaarloog Màkka. Waaw, Màkka boobu nag mënuñ ko négliger rek ne bon, bu leen bu ñu wooree ñun suñoo nekku ci. Deuxième turu jullit mooy citoyen spirituel de la Mecque. Waaw, ñun Màkka lañ dëkk, suñu ruu Màkka la dëkk. Waaw, loolu tax ñu jublu Màkka pour Yàlla nangu suñu julli. Waaw, lu tax duñ jublu beneen dëkk? C'est buñ jubloo beneen dëkk Yàlla nangu ko. Kon yi fii du demee noonu. Waaw, kon nag nañ xam ne ñun suñu citoyen wu mag.
D'accord, Nafi.
Waaw.
Waaw Nafi, ñu ngi lay dégg wala Nana.
Man lu ma bëggoon laajte rek, papa, mooy lan nga xalaat ci jàkk yi nga xam ne actuellement nii dañoo arrêté rassemblement julli gi? Na nga ko xalaatee? Ñi ngi nodd mais kenn demul julli.
Jàkk yi ñu tëj ah.
Jàkk yi nga xam ne dañ koo tëj actuellement.
Pour man la.
Allo. Alors papa, xam naa ma ñëwaat ci question Nafi. Dafa wax ne que ñu ngi nii di waajal koor, ñu gis ne que dañoo tëj jàkk yi. Yow naka nga ko jàngatee?
Waaw, loolu laa wax, dama ne li ko alxuraan jàngatee.
Te suba la ñuy
Yàlla dafa wax ci alxuraan ne laa tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen jël seen loxo jëmalee ko ci lu leen di lor. Su fekkee ne jàkka yi nit ñi buñ fa dajee mën nañoo wàllante, kon nag loola war naa tax ñu bañ a dem julli mbooloo. Loolu it jamono yu tax nit ñi dañuy am difficulté pour dem julli ji. Dafa wax Bilaal ne ko noddal, te boo noddee nga wax ne ku ne na nga. Loolu lu Yàlla santaane la. Beneen bi, bu ñuy dem ci atte julli, atte julli nekkul loo xam
Ci suñu papa Ahmed Khalifa Niass, parce que am nga question boo ko bëgg a laaj Nafi Dieye, mu ñëwaat encore ci jàkka yi ak naafila bi nu mu nar a demee. Donc yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Xanaa bàyyi Ndeye Dime mu yeggali actu du jour.
Ci confinement bi ak ramadan bi sax, daanaka démb président Macky Sall évoqué na ko ci conseil des ministres bi, parce que maintenir na horaire couvre-feu yi, que ni donc c'est clair que ni 20 heures ñëpp dinañ fattu seen kër. Donc tamit, comme ni ko Nafi posé léegi rek, mu nekk loo xamante ne dina métti ci jullit yi nga xamante ne ni weeru koor dañ daan dugg ci jàkka yi di ñaan. Leneen tamit loo xamante ne ni président de la République wax na ko démb, ni dañu accentuer communication ci jàngoro ji, ci feebar bi. Alors loolu nag tax na ba ñun suñu rédaction ñu daal di poser le débat, laaj kii nga xamante ne ni mooy docteur Ousmane Gueye, ndax loolu tey nekkul aveu d'échec. Donc tey mu nekk loo xamante ne ni mën nañ ci poser wu ñun ñëpp ay questions, que ni ak fi jàngoro gi toll, nga xam ne am nañu tey presque lu mat 500 cas, président di waxaat ni nañ wax ci communication bi, est-ce que foofu tamit mënuñu wax ni am na problème nene?
D'accord, donc loolu yëpp xam naa dinañ ci dellu si waat. Peut-être bàyyi la nga faire réagir par rapport à l'actualité, nga faire réagir suñu invité. Déjà ñu ngi lay nuyu, Boubacar Seye, di la dalal ak jàmm suñu plateau.
Voilà, nee maa ngi leen di fay, di nuyu, di leen remercier d'abord ci invitation bi, di nuyu tout le groupe D-Média, en commençant par Bougane, qui est mon ami, qui est mon frère aussi. Waaw, di nuyu ñëpp ñi nekk ci plateau bi, di nuyu waa Sénégal yëpp, Di nuyu aussi waa diaspora bi. Koor gi ñu dëgmal nii, Yàlla nañ ko commencé alhamdulilah, bisimilah rahmaani rahim, di mos terminé ko alhamdulilah. Yàlla dafal ñëpp jàmm, dafal ko waa Sénégal, dafal ko Afrique, dafal ko àddina bi. Feebar bi aussi nga xam ni xam naa dinañ ci duggaat, Yàlla nañ ci Yàlla indil tawfeex le plus rapidement possible pour que ñu mën ko confiner, sinon rek vraiment nous allons vers le chaos, voilà.
Alors tey jii boo déggee président de la République wax ci mbirum communication, alors que amoon na ci ñoo xamante ni au début alerté woon nañu, te ñooñu dafa mel ni dégluwuñ leen woon, est-ce que partagé nga avis boobu noonu ma soulevé léegi?